Dem ak ñi sëriñ dañ la fay sàkku li nga xam te ne moo taxoon Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul wàcc jamono naan day yeesal yoonu Seydina Mohamed. Te Seydina Mohamed toog na jamono ne sama diini gii bés ni ki tey mat na, wante terewul ku mel ni Cheikh Ahmadou Bamba daa teew ne da koy yeesal. Kon li mat, li nga xam ne dafa mat sëkk ba Muhammad alayhi wa salaam ne lii mat na, Serigne Touba Xaadim Rasul naan dafa teew ne da koy yeesalaat. Jar na laajte, loolu jar na laajte. Loolu la Cheikh Moussa teew ne sama yoonu sang bii di yoonu Cheikh Ahmadou Bamba, man danaa ko yeesal ba mu mel ni man maa ko sos. Loolu nag lu ñuy leeral la, neexut a dégg wante dëgg la bu wër a wër a wër a wër a wër. Kon sant nañ bu baax, dañ daan tijji rek, gis nga ko nar a jox kàddu gi suñu sang mooy Seydina Aliou borom Caaroy.
Lamp Fall Baabal Muridiin ba muy dem ci Serigne Touba, malika yi di wax ak moom naan ko ku fa njëkk a gën, ku fa njëkk a gën. Mu naan waa fa ma jëm moom xanaa kenn dafaa newut. Waaye ba mu ñëwee gis fanweeri taalibe juróom-ñeent, comme na Seydina Omar ñëwee woon ci Rasulillahi, ba may ñëw ñetti 39 taalibe la fa fekk, mu mot leen 40 mooy ñeent fukkeel. Waaye ba mu xoolee ne doxaluñu ak taalibe, mu ne ñii njëkkee nañ ma fi, waaye lay tax a gën leen njëkkeewut. Moo taxoon malayka yi naan ma ku fa njëkk a gën. Nee na xiin bi njag bi loolu lay wax, ku fa njëkk a gën. Talbat bi di wax jëf jël. Kon lu waay jëf boppam. Maam Seeraay ma Fall ba mu ñëwee Serigne Bamba, dafa ne Serigne Bamba lu ma fi amul yaa ma ko xañ. Mu ne ko loo fi amul yaa ko xañ sa bopp. Mu ne kon ndekete lu dul jeex loolu Yàlla la. Mu ne kon xiin bi loolu lay wax, jëf jël. Weneen xiin wi naan fu waay yem yaa fa yemale sa bopp. Kon ndekete bu ñuy bàkk xiin yi, ko amul dégg-dégg rek mooy yaakaar ne ay fola, waaye Baay Faal bi xam li xiin bi bàkk moom dañ ciy yëgee Yàlla, dañ koy booleeg baatu laa ilaha illallah. Ca doy dañ daan yor ay xiin di jëfandikoo sàngara di woy. Maam Cheikh Rafal naxtaan leen ba di leen tuddloo Yàlla, di leen naanloo kafe Touba, ñu jël xiin dañ daan tëggee di woy di mandi, ñu koy jël nag di ci bàkk Yàlla suñu borom. Kon yaakaar naa ne lii ndam la ci lislaam. Moo tax woykat ba ne la mandi mbaax mandi leer gor su mandi day yëngu. Xaa loolu rekk la du leer. May wax ne limaamu andi nga seen kër loo xam ne nit mënta andi lu gën lii seen kër, te mooy laa ilaha illallah ak secret bi mu àndal. Sëñ Tuubaa dafa wax ne wa afdalu ulumi bil itlaaq tawhidu rabbana ila iltifaaq wa baxduhu tafsiru lil qur'ani suma xadisu xaala daymaani wa xayruha min al bahdi zal wasayni ilmu tafahutin bi xayri may. Nee na xam-xam bi ci gën ëpp ci doole ëpp ci daraja mooy tawhidul ilahiya. Tawhidul ilahiya mooy nga sikar baatu laa ilaha illallah bañ woon la Yàlla ba gisatoo lu dul Yàlla, ba dootoo ko bokkaale ci sa làmmiñ, doo ko bokkaale ci sa xel, doo ko bokkaale ci sa xol, doo ko bokkaale ci sa bët. Loolu mooy tawhid. Sëñ Tuubaa nee na lu waay am ci xam-xam tawhid a ko gën. Lii ma lay wax dem leen ci Masaalikul Jinaan li ngeen ko fa fekk. Wa baxduhu tafsirul Qur'aan, nee na Alquran jël ko di ko firi lu mu foor foor xam Yàllaa ko gën a foor. Suma xadiisu xaaloo daymaani, nee na xadiis yi nga xam ne ustaas yi koy jël di ko wax, nee na li ko gën a ëpp doole mooy tawhid. Tawhid nag mooy xam Yàlla. Nee na nag en quatrième position fiq moo ñëw. Fiq mooy quatrième position, mooy julli yeeg woor yeeg Natt asaka yi, nee na loolu mooy quatrième position. Kon li gën moom nga andi mooy tawhidul ilahiya kaa naxwi wal harudi wal bayaani wal luxatul arabiya wal maani. Nee na li nga xam ne mooy rhétorique di luxatul arabiya di vocabulaire arabe, yooyu mujjee ñëw ci diine, te tey moom la nit ñi di tiitaroo ci diine. Ku mënta làkk arab jàpp nañ ne yoroo diine. Diine nekkul ci njàng. Loolu mooy taarix bi. Nañ dox tey ci taarixu yoonu murit. Ana lan moo sos yoonu murit? Mooy àgg ci Yàlla gi nga xam ne tey moom la ñu woote di ko wax, jaam ñi di ko bañ. Ayna muridullaahi la Serigne Touba wax. Minallaahi ilallaahi ayna muridullah. Ci Yàlla lañ jógee, ci Yàlla la ñuy dellu. Ana kana ma dem ci Yàlla? Waa Serigne Touba bi muy yóbboo ci Yàlla, ana lan la def? Ñëpp xam nañ ne Serigne Touba waajuram muy Mor Anta Sali Mbàkke ab xaali la woon ci Lat Joor. Xaali mooy juge ku jàng alxuraan, jàng sharia, jàng fiq ba xam-xamam màcc, ñu ne ko ab xaali. Serigne Touba juddu ci loolu. Waajuram Soxna Jaar ab kaamil la daan naafila. Mu donn daara jooju ci ay waajuram. Ñëpp yaakaar ne sëriñu daara la, te fekk jamono jooju yor na leer boo xamante ne képp ku mu tàbbi ci yow nga dugg aljanna. Boobu àgg na ci Yàlla, mën caa àggale ab jaam. Waaye jaam ñi xamuñu li xew, yëguñu li xew, ñu jël ko def ko ab sëriñ. Yonent bi feeñu ko nag, rabbi asbaabaka bil himma wala turabbi bi darsi faqat. Ay Serigne Touba, yaral taalibe ci itte te bañ a yem ci téere yi, àggalal jàmm ci Yàlla. Lii may wax, ku jàng taarixu murit xam nga ko. Serigne Touba jóg woote ne képp koo xam ne am njàngale andi woon, demal, bés ni ki tey damay yóbboo ci Yàlla, bés ni ki tey nekkatuma ustaas, seexal mu rabbi laa, damay nangu njébbal. Loolu moo tasoon daara ja, ñu bari dem. Am njàng ñu andi woon, sëñ bi ne na jàngaleetul, pas-pasam mooy ñu jébbalu ci moom, doon ay taalibeem. Ñun dañuy dem, loolu taxu ñoo jóg. Sëñ bi woote na at 39 taalibeem la am, ñu jébbalu, laxasaayu di sukk di raam, ñëpp di diingat yoonu murit, naan kii day yàq diine. Lii ñun xamuñu ko. Ay ponkal yu bàyyi seen ndey, bàyyi seen baay, topp nit di ko sukkal, di ko raamal, kii defarul, day yàq. Yoonu murit ñi ko sos de. Da nga daan dégg sax ñuy tooñ murit yi naan lu jigéen sëyadi sëyadi dina jur am murit mbaa marum làmb mbaram menee ma di ko xase yoonu murit. Waaye boobu Serigne Touba xam na ne nit jàng na alquran Baqara ba Naas, wax nga dëgg, jàng nga dëgg, waaye nag ku jiital sa bakkan doo jëf dëgg. Kon jàng ak xam dëgg ak wax dëgg bokkul ak jëf dëgg. Jëf dëgg ki defaru ci Yàlla moo ko mën. Wala Seex Faal daan na wax ne ki wax dëgg bu mu leen yéem, ku alquran bu mu leen yéem, waaye ki jëf alquran na leen yéem. Kon ki ko jëf kooku mooy ki ñu tarbiya, raxas xolam, yar jëmmam ba dootul mën a mooy Yàlla ci saayir ak ci baatin. Moo tax demal ca way wa Cheikh Moussa Ka dafa ne ci jasa aw sàkkoor, fekk na fi julli, fekk na fi woor, fekk na fi natt asaka. Mu ne fekkuma fi ku baax, fekkuma fi lu baax, damaa fekk l'islam gàddaay ba sawu jant, góor ak jigéen jaxasoo di foo, fépp mel ni lambaay. Ma ne ko wàccal, l'islam ne waqit di jooy. Ma ne ko wàccal ma seede la, may Xaadimu Rasul fii soo daan may ramu jàmmi ani niiraan. Te fekk na fi julli ak woor, waaye daa fekk l'islam ne waqit di jooy gàddaay. Kon ana luy l'islam? Li mu bëgg a wax mooy nit a ngi julli, nit a ngi woor, nit a ngi natt asaka, te loolu li mu war a def ci nit mooy defar xolam, defar jikkoom. Waaye tey la ko nit ñi gën a def, waaye tey lañ gën a bon. Utlu maa uuhiya ilayka min alkitab wa aqimi salata inna salata tanha anil fahsaa'i wal munkar wa li zikrullahi akbar. Julli, woor, natt asaka baax na, dinañ ko jëf, day jàq ñëw def ak lu ñu sib. Waaye tey ñi ngi koy def a gën a bon, ñi koy def a gën a soxor, ñi koy def a tax a bokkaale Yàlla. Loolu la Serigne Touba fekk ci jamono. Yonent bi feeñu ko nag ne ko yaral jaam ñi, yóbbu leen ci Yàlla.
Mu woote yoonu murit. Daara ji wéet lool, mu métti lool. Murit yi ci boppam ñoo doon dem di ko jaxase tubaab bi. Jamono jooju nag la Maam Seex Ibra Faal toog, Yàlla fëggu ko, jox ko ay misaal, jox ko ay tegtal yu leer, ne ko demal wëri ki war a defar jamono, parce que yaa ko war a wone. Yor na leer gi yóbboo ci Yàlla, yor na leer gi tax ñëpp àgg ci Yàlla, texe àddina ak alaaxira, waaye jaam ñi xamuñu ko. Demal wane borom jamono. Ci la ne bëri jóg di wër ay sëriñ. Sëriñ bu mu ñëw, Yàlla la lay laaj. Ku mu laaj Yàlla, nga koy woni téere, mu xam ne ki may war taxul du yow. Dem na ci ay sëriñ yu bare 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 bare, waaye déglu taarix ba la mu wax. Doon na xibaar am njébbaloom, bay wax ne Yàlla mi ko moom moo ko ne Seex Ibra Faal, Sëriñ Bamba moo la moom, raasi ko jox ko say pexe. Mu tegtal la yoon wa aw murit di aw, baroo pexe murit bari njëriñ, bari murit dootu ree di tex texi. Mu tëdd guddi di si xaar, mu xëy ba tisbaar, Sëriñ Maxtaar Touré fa jaar. Sëriñ Maxtaar Touré nga yoru joor jëm Mbàkke Kajoor, Sëriñ Mbàkke yónni ca buur, Seex Ibra Faal topp cay pexe. Mu war ko sëñ Adama Gueye, mu yóbbu ko ci Sëriñ Touba. Bi ko nee sëñ Touba, Seex Ibra Faal wax ko tegtal ya ko moom, sëñ Bamba wax ko la fa moom, mu xam ne gis na ka ko moom, mu fa mbiram joxe. Kon tegtal ya mooy sëriñ bi ngay wër day doon sëriñ boo xamante ne lu waaye tilim tilim, bu la soobee ci leeram bi nga set wicc. Day doon sëriñ boo xamante ne ku àgg ci Yàlla la te mën caa yóbbu am jàmm, te mboolem doomam yi ay waliw la ñuy doon. Waaye bi mu ñëwee ci kër Serigne Touba, mboolem tegtal yi ñu ko waxoon gis na ko, mu jébbalu ci Serigne Touba, laaj ko laaj bu rëy na: génnuma sama kër ndey ak sama kër baay lu dul di wër sëriñ bu àgg ci Yàlla te mën maa yóbbu ci Yàlla. Sëñ Touba ne ko téyel baatu laa ilaha illallah, ku ko téye te ko bàyyi di nga àgg ci Yàlla. Sikar di sikar di sikar di sikar ba bés ñëw mu gis garab yi sabal Yàlla, picc yi sabal Yàlla, asamaan si sabal Yàlla, niir yi sabal Yàlla, mala yi sabal Yàlla, mu lépp lu mu xool muy sabal Yàlla. Mu ne ah bismillah, jàmm sa ko benn si ki benn ah Yàlla jàmm nga am. Gis na ko de. Loolu lii nag la Limaamu woote fii, ñu ne ko du ci dal te lu ma ko nuru. Yàlla wax na ci Alquran ne sabaha lillahi maa fi samawati wa maa fi l ardi, lépp lu nekk diggante asamaan ak suuf day sàbbal turu Yàlla. Loolu Alquran la, boo demee ci suratul Qadr di nga ko fa fekk. Waaye naka la Alquran, naka la garab gi di sàbbale Yàlla? Loolu nag ki ko xam day gis Yàlla ci garab gi. Naka la picc mi di sàbbalee Yàlla? Loolu ki ñu ubbil secret boobu day jàkkaarloog Yàlla, dootul gis picc, Yàlla lay gis. Naka la sa jëmmi bopp ji di sàbbalee Yàlla? Ki ñu ubbil secret boobu dootul gis sa jëmm ji, waaye Yàlla lay gis. Gis Yàlla googu nag moom lañu feeñal fii. Moom la Cheikh Moussa wax ne leer ga sëñ Bamba joxoon maam Cheikh Ibra Fall ba mu jàkkaarloo Yàlla ne ko ah Yàlla jàmm nga am, nee na leer boobu def na ko ci man tey ma woote ku ma jox sa bopp, bàyyi mag sa bopp, ma yóbbu la ci Yàlla ba nga yóbbu ci baatu laa ilaha illallah. Yàlla laay wone ci jëmm ji, ci tur wi, ci melo wi ak ci maqaama ji. Yaakaar naa ne lii mooy sëriñ bu mot sëriñ. Sëriñ Tuubaa ci lii la nekkoon. Boo demee ci Alquran, qul lañ la wax, waxal, haadihi lii mooy lii sabili mooy sama yoon, ad'u ilallaahi, woote leen jëmale ci Yàlla, ala basiratin ci gis, ana wa man tabaxani, yéen ak ñi ma àndaloon. Kon ndekete ku woote jëmale ci Yàlla, ci gis Yàlla nga war a woote. Alquran la. Ku ma woote jëmale ma Tëngéej, war nga maa woon Tëngéej. Ku ma woote jëmale ma Touba, war nga maa woon jumaa ji. Ku ma woote jootale ma Màkka, war nga maa woon Kaaba gi. Waaye ku ma woote jëmale ma ci Yàlla, war nga maa woon Yàlla. Kon ku woote ci Yàlla war a woo Yàlla, feneen nga yóbboo, waaye yóbboo ci Yàlla. Cheikh Moussa nag, Yàlla te Serigne Touba woote woon ne ku ma jox sa ne ay na muridulaahi, kaay la ñu dem ci Yàlla, te wanul ko ay ñoñam, te ñu firndeel ko bu wér. Ndax gis Yàlla du loo xam ne c'est facultatif, su la neexee nga gis, su la neexee nga bañ a gis. Déedéet, boo gisul Yàlla nekkoo ci diine. Ndax boo gisul Yàlla mënoo gëm Yàlla. Yow Yàlla ji nga ne gëm nga ko te xamoo ko, te Yàlla ne la da nga xam Yàlla soo ko jaamu Yàlla. Xamoo Yàlla, ana naka ngay jaamoo Yàlla? Ma jox leen misaal ci julli. Inna salaata kaana mu'minina kitaaban mawquuta lañ la wax. Inna salaata kaana Marxuuta teg nañ leen julli ngeen war ko def, waaye ñu xaajale ko nag, am nañ koo xaajalee, am nañ koy defee, am melowuñ koy defee. Kon wàccul julli ba ba ngay dee, ba ba ngay sukuraat, julli wàccu la. Waaye yonent bi da wax ci xadis ne nit ki li mu am ci julli mooy li mu teewlu ci julli ji, lim ci teewlu rek la ci am. Ñu ne la boo demee di taxaw di julli ba mënatoo julli, na nga toog di julli. Boo demee ba mënatoo toog di julli, na nga tëddee wet. Boo mënatul tëddee wet ci julli, na nga julli sa baaraam. Boo ko mënul julli, nga julli sa xel. Kon ana luy julli? Kon du sëgg sigi bi, julli bi mooy la nga yëg sa biir xol. Kon dem mën naa am tëdd di julli, kon julli nekkatul yëngatu, waaye yëg-yëg. Yëg-yëg boobu nag boo xamul Yàlla mënoo ko. Loolu mooy secret bi. Julli dafa am jëmm, am ruu. Jëmmi julli mooy sigi sigi ak rukkoo ak kabar, waaye ruu julli mooy boo ne allahu akbar jàkkaarloog sa borom. Jëmm ji amul ruu nag du dem. Lan moo koy wone? Nee nañ julli lépp ci mën a ñàkk ba mu des Fatiha, waaye Fatiha mooy gis Yàlla. Bismillahi rahmaani rahim. Tàmbale naa samay wax ci waxu Yàlla. Arrahmaani, moom mi nga xamante ne moo yërëm ñëpp ci àdduna, mbindeef yi, mbindaa fóoni ñëpp Yàlla leen yërëm, ci yërmandeem la ñuy dox. Arrahim, Yàlla mooy yërëm ku ko soob yawmal qiyaam. Maaliki yawmi diin, keroog yawmal qiyaam Yàlla moo fay dogal di gërëm ku ko neex, di tabal safara ku ko neex. Iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin. Yow mi ma jàkkaarlool, iyyaaka, yow laay jaamu, wa iyyaaka nasta'iinu, yow laay dimbali ko. Ihdina siraatal mustaqim, nag ma teg ci yoonu siraatal mustaqim, nañ ci tegee woon ñu jëkk ña. Moo tax bu ñu nee Faatiha ñëpp ne amiin, loolu dafa am ñaan bu ne ci suuf. Kon ndekete siraatal mustaqim ci àdduna gi la nit di jegee siraat, ndax ci àdduna ci nga ne Yàlla nag ma teg ci yoonu siraatal mustaqim. Kon lan moo tax nga ngay bàyyi ba dee di jéggi siraat? Te chaque jour nga tari Faatiha ne Yàlla na ma Yàlla teg ci yoonu siraatal mustaqim. Kon yow mi nga xam ne julli nga, te julli mooy audience ak Yàlla, julli mooy jàkkaarloo ak Yàlla, nga ne allahu akbar, asalaamu aleykum, kan ngay nuyu? Gisoo Yàlla, julli woo, da ngaa sport. Moo tax ñu ne la boo xamul Yàlla doo mën a julli, ndax boo xamee Yàlla dara du dox sa digganteeg julli ji. Da ngay gis sax bu nit di julli ñu jël benn dàll teg ci kanamam, wala ñu jël benn xeer teg ci kanamam, ne dañuy bañ mu gis leneen wala leneen déconcentré ko. Waaye yow boo gisul Yàlla, xeer boobu yow mooy dox sa diggante ak Yàlla, dàll boobu ñu teg sa kanam mooy dox sa diggante ak Yàlla. Wala Serigne Touba wax na ci Masaalikul Jinaan, nee na ki sikarul baatu laa ilaha illallah ba làmmiñ bi saf ci, mu xalaat laa ilaha illallah ba yar xelam, ba xel bi mënatu a xalaat lu dul Yàlla, xel bi mënatu la mooy Yàlla, mu yëg ko ci xolam. Nee na kooku mënta julli, ndax bu mënta julli, li tax mënul julli, bu ne allahu akbar xel ma day dem ci leneen, te saa yu xel ma demee génn nga julli ci. Wax naa ko benn waay, ma ne ko booy julli Yàlla ngay xalaat, ndax ku julli da nga war a xalaat Yàlla. Mu ne ma waaw. Ma ne ko booy julli lan ngay xalaat yow, lan sa xel? Mu ne ma man de tey ma xalaat lii, suba ma xalaat lee, ginnaaw suba ma xalaat lee, lu ma foog rek lay xalaat. Ma ne ko yaa ngi jaamu xërëm. Ma ne ko gis nga yéefar yi doon yett ay xeer di ko jaamu, ñoom loolu lañ foogoon Yàlla. Ma ne ko yëg yéefar yi doon jël ay bant di ko yett ci ay forme yu wute, ñoom Laat, ñoom Usa, ñoom Mana, ñooñu la seen xërëm yi tuddoon, dugal ko ci kaaba gi. Ma ne ko xërëm yooyu tey dugalaat nga leen ci kaaba gi. Mu ne ma bàyyi li ngay wax. Ma ne ko kaaba gi mooy sa xol bi. Ma ne ko xërëm yi mooy li nga foog Yàlla te du Yàlla. Ma ne ko la mabbaloon na xërëm ya ca kaaba ga mooy laa ilaha illallah, waaye laa ilaha illallah boobu mooy mabbalal xërëm yi ne sa xol. Kon xërëm dafa am bu zahir ak bu baatin. Ku xamul Yàlla yaa ngi jaamu xërëm par force, ndax la nga foog Yàlla du Yàlla. Mu ne ma ah, ma ne ko wallaahi demal nga xam ne Yàlla, Yàlla du li ko foog. Cheikh Moussa ne boo xamul Yàlla, jaamu Yàlla boo mën a def coono nga cay jëlee, ndax ku yor sobe du jaamu Yàlla. Neneen nga booy woor sax, woor balaa ngaa xëdd dangaa war a sangu set, fas yéene koor, jàpp julli, sa koor tàmbali, ndax bañ nañ nga umee koor gi sobe. Waa ana lan mooy sobe? Kaaba ga sobe du fa jege, da ngay sangu set soo koo jege. Bépp xeetu ibaadaat sobe da Koy yàq. Ma ne leen sobe dafa am saayir ak baatin. Sobe saayir mooy liy génn ci yaramu nit, nga xam ne boo jàppee waa ahlu sharia nee nañ nangam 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 bu feeñoo yow sa njàpp toj na. Ma ne ko loolu sobe saayir la, waaye sobe bi gën a bon mooy sobe baatin. Mu ne ma luy sobe baatin? Ma ne ko xol bu tilim, xol bu dand, xol bu rabaaj, xol bu bokkaale Yàlla, xol bu gisul Yàlla. Ma ne ko sobe boobu gën a bon te da lay jox ba yomal qiyaam. Mu ne ma lu koy raxas? Ma ne ko laa ilaaha illallaah ak secret bi mu àndal. Ma ne ko nañ dem Maam Seera Faal dafa toog ba Serigne Touba ne képp ku am jàpp jox ma téere bii. Ku nekk daw jàpp. Avant ñuy pare sam Seera Faal jël téere bi jox Sëñ Bamba. Gars yi ne ko yow waxuma la jàpp sax, waaye kenn xamul ki nga gëj a sangu. Mu ne jàpp naa ci Sëñ Touba njàpp moo xam ne dootul toj. Kon njàpp moom man njàpp la. Njàpp moomu mooy booy jàpp da ngay njëkk a galax ndiku. Galax ndiku mooy dootuma wax lu bon. Kon boo galax ndikoo sa gémmiñ gi te galax ndikoo sa wax ji, sa wax ji setut, di nga waxaat lu bon. Kon raxas gémmiñ ak raxas wax bokkul. Kon sang bi dëkk sëriñu sariya bi sa gémmiñ gi la lay jàngal li ñu koy raxasee, waaye sëriñu baatin sa wax ji lay defar, ndax wax a dëkk ci gémmiñ. Kon kii raxas gémmiñ ak kii raxas wax bokkul. Déglu leen baax li may wax. Boo nee nga raxas sa loxo mooy dootuma jàpp lu bon. Chaque jour nga jàpp juróomi yoon wala fukki yoon, te boo fa jógee defaat lu bon. Dama ne lay set raxasagoo ko, raxas nga sa loxo ji, waaye sa jàpp gi nga raxasagut. Kon lii jàpp ngay raxas, lay jàpp nag loolu ndox àggu ci, leer a koy raxas. Raxas nga say tànk waaye raxasoo sa dox gi. Moo tax saa yoo raxasee say tànk dem doxi lu bon. Saraxtiku nga, raxas nga sa bakken waaye raxasoo sa nafsu. Sa nafsu bu setoon doo toog jëf lu bon ci sa bakken. Kon seexal mualim bi sa jëmm ji lay raxas, waaye seexal mu rabbi bi sa ruux lay raxas. Seexal mu rabbi bi rabbi ruux yadda ilallah fala budda lil duxulil janna. Kookoy Cheikh Moussa. Moo tax ki nga xam ne xamamu sharia rek la yor, loolu lu feeñ la, julli lu feeñ la, woor lu feeñ la, sàcc lu feeñ la, njaaloo lu feeñ la. Moo tax loolu boo ko defee nga mooy ci Yàlla, waa axlu sharia ñoo lay atte, parce que mën nañ ko gis. Loolu mbiri nit la, ci àdduna la yem, diggante nit ak nit. Fa man ana awalin tama xalaka fi dunya bi hukumil hulum. Loolu Serigne Touba wax. Waaye nag xol bu bon bi bokkaale Yàlla, feebaru xol nekk ci, loolu Yàllaa ko xam, ndax Yàllaa la gën a jege sa buumu xol. Nee na xam-xam boobu Yàllaa koy atte kero yawmal xiyaam. Wa man takun bi zani lal ixlaali yahlika hadan bi hukumi zil jalaali. Moo tax xam-xamu sharia doyut. Da ngay am sharia, sa jëmm set, nga am aqiqa, sa ruu set. Moo tax Sëñ Tuubaa ne wa man tafaqa bila tasawufin fa soo tawasuxin sarin faarifin. Képp ku am sharia di julli, di woor, di nata asaka, te amoo tasawuf, di bokkaale Yàlla, am xol bu bon, xol bu tilim, naa fekk nga boo dee tàbbi sawara. Moo tax ñetti laaba am. Nitu saayir taxatul xadas ak taxatul xabas la am, mooy laabu njàpp ak laabu mandiw. Waaye nitu baatin taxaratul xol bi lay yor, sa xol bi lay raxas. Xol boobu nag la Yàlla wax ne moom lay fay keroog yawmal qiyaam, yawma laa yanfaxu maalu wala banuuna illa man atalaaha bi qalbin salimin. Loo ma andil yawmal qiyaam te du xol bu set, doo fayeeku. Xol boobu nag leen a koy raxas, mooy kalimatu laa ilaha illallah ak secret bi mu àndal. Moo tax Cheikh Moussa ne ku ma jox sa bopp naa fóot sa xol ba mu set, def ci leeru Yàlla, jébbal sa borom, nga jaamu Yàlla. Boo deewee Yàlla fay, su ma deewee Yàlla fay. Looloo wéer ko kuy sëriñ. Moo tax boo déggee Yàlla Yàlla yi duñu ay murit. Foofu laay tëjee samay kàddu. Sëriñ daal mooy siraajan muniiran wa daala ila laay bi isnihi wa siraajan muniiran. Woote leen jëmale ci Yàlla bi isnihi, ci ndigal, wa siraajan muniiran, ngeen nekk ay lamp yu leeral. Waaye boo wootee jëmale ci Yàlla ba jaam ñu wuy si la, nga wan leen saw askan, wala nga wan leen sa daraja, wala nga wan leen sa am-am, ñooñu yaa dox sa diggante ak seen borom. Billahi wallahi wa taala, te keroog yawmal xiyaam di ko le ak ñoom. Sëriñ daal da lay jox Yàlla, da nga yokku ci xam-xam, yokku ci jikko, yokku ci mbaax, yokku ci sell.
Waaye ànd ak sëriñ bi ay at, yokku woo ci benn jikko bu baax, yokku woo ci dara lu dul bu ñu waxee sëñ bi nga yuxut poti mboto di bëgg ay poto mel ni dof. Ab taalibe day yeewu. Sëñ bëgg ngaa doon maam Seera Faal ci njaxas, yaa ngi doon maam Seera Faal ci gise bi, waaye doo doon maam Seera Faal te laaj bam laajoon Serigne Touba. Lan la laajoon Serigne Touba? Yàlla la ko laaj: damaa bëgg nga won ma Yàlla, àggale ma ci Yàlla. Damaa bëgg sa leer gi nga yor, nga xam ne moo gën a leer leeru jant bi, nga fóoti sama ruug yi ba mu set, jébbal Yàlla. Yax wi diyaa kadaw yi samt xaysu naha kula sax sin si sa naaraat nuuru asimin wa sirrin min al xuyubaati yamhu anil xaybi raynan qad yuddanixul maxwal mafasidi aw bi saw bi najasaati ulaika al qawmi la yaqsa jalisuhum is yaksibuuna muridina saadaati tuuba li abdil muridin saalihin lahum bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyatin. Ana leer boobu? Leer bu kawe la, leer bu tedd la, waaye mu nga ca mbóot yu nëbbu ya. Sëñ Tuubaa nee na jaxukal bu kaaw day jël xol bu tilim mu raxas ko ba mu set. Ne ulaika al qawmi laa yaqsa jalisuhum is yaksibuuna muridina saadaati. Nee na ñooñu ñu def itte dem ci Yàlla, kuy toogaan ak ñoom doon texe yaa bi. Loolu ab sëriñ day yor leer boo xam ne boo ñëwee mu leeralal la sa diggante ak sa borom, nga gis Yàlla. Lii rek la de. Lii nag la Cheikh Moussa def njàmbe borom daaru. Way juróom Cheikh Mor Khourédia Cissé moo wax leen tuuti ci kan mooy borom daaru. Cheikh Mor Khourédia Cissé bokk na ci ñi njëkk a jébbalu ci Serigne Touba, koo xam ne laataa Serigne Touba dem géej lañ ko seexal, mu daj lu ne tam ci yoonu murit. Keroog ban jàppee sëñ bi yóbbu ko, mu dellu ci dëkk cosaanam, dañ koo téye, takku ko buum ci baat, di ko diri ngir bàyyi Serigne Touba. Jamono yi ku nekk murit am nga problème, tey la yoonu murit neex. Papay Cheikh Moussa Ndiambe borom daaru la ñu watat, takk ko buum ci baat, di ko diri ngir bàyyi Serigne Touba. Mu ne ku ma bàyyi bàyyi murit, ku ma rey rey murit. Mu dellu ci Serigne Touba, Serigne Touba jox ko ndigal ne ko demal samp daaru, mooy daaru gi nga xam ne daaw rek Sëñ Muntaxa ñëw na fa. Kon képp kuy murit, Sëñ Muntaxa dem siyaare ji Cheikh Moussa, yow siyaare ji Cheikh Moussa jomb la, ndax Sëñ Muntaxa mooy sa sëriñ. Kon daganal na ko, demal nga siyaare ji borom daaru. Dëkk boobu la ko Serigne Touba jox ndigal mu samp. Ba mu sampee, mënatu na jóge daaru di dem Touba, muy yónni Cheikh Moussa Cissé muy dem ci Serigne Touba. Cheikh Moussa, Serigne Touba, ñoom ñaar kenn telu leen. Serigne Touba def ci moom baatin, gindi ko, àggale ko ci Yàlla, yóbbu ko ci Yàlla, jox ko baatin boo xamante ne joxu ko mbindeef muy dox ci kaw suuf. Njàmbe borom daaru mu ñëw toog ak leer gi di ko dund, di ko dund, di ko dund ba bés ñetti fanu weeru koor, Serigne Touba feeñu ko ne ko leer ga ma yoroon di yóbbu jàmm ci Yàlla, may naa la ci ndigal. Ku la jox sa bopp yóbbu ko ci Yàlla, jox naa la sama baatin, may naa la ndigal. Moo tax ñu ne ñetti fanu weeru koor ci la ñeme doolee Rasuul. Kooku tey mooy Serigne Limaamu mi tey. Képp ku ci sikki sàkka, demal ci Matlabul Aajaati fi axli Seex wa Zawjaat. Serigne Touba, Seex téere boobu Cheikh Moussa Ka moo ko bind. Képp kuy seexub Serigne Touba wala sa baay wala sa maam di seexu Serigne Touba, ma nga ca, demal ca Matlabul Aajaat, demal nga xool. Seex ya sant Siise du ñu tëj kenn te duñ ko Siise. Sëñ Mujibu Siise, sëñ Maxari Siise, sëñ Mamar Mbay Siise, sëñ Lamine Siise, Alpha ab Soose, Cheikh Mor Xureja Siise, sëñ Maxtaar Siise. Cheikh Mor Xureja moo jur Cheikh Moussa, Serigne Touba ko seexal. Waaye lii wane ne tey Cheikh Moussa am na cër bu rëy ci kër Serigne Touba, mooy liggéey bi Serigne Touba doon liggéey ci jàmm ñi, di leen xamal baatin, di leen yóbbu ci Yàlla. Tey moom moo ko donn tey, baatin boobu tey di yóbboo ci Yàlla, di ko wane bu wér. Moo tax dafa am benn waay su ma doon waxal, mu ne ma: yéen doo leen ay murit, ay yàlla yàlla ngeen. Ma ne ko ñàkk xam li mu waral dafa bari. Ma ne ko est-ce que xam nga lan mooy yàlla yàlla? Mu ne ma ne ko Serigne Saliou Mbacké su ñëwaan Saalum da daan dal ci Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru gii. Tey ñu yëkkati ay tuuma di teg ci koom, kenn gënu ko doon murit. Sëñ Saliou Mbacké fanaan na ci néegam 40 fan. Fu sëñ Saliou Mbacké doon dem, Cheikh Moussa Cissé ko fa daa yóbbu, ànd ak Serigne Saliou Mbacké di liggéeyal Serigne Touba, Ba bés ñëw en 91, Serigne Saliou joxe ndigal ci mbëttum àllum xel ko. Cheikh Moussa Cissé ne Serigne Saliou sama Serigne la, Serigne Saliou sama wóllëre la. Képp koo xamante ne ñëwoo ci woote Serigne Saliou bii te ni sama taalibe, seytaane la jàpp. Mu jël ay Baay Faal yu bari, yeb leen ci ay camion, yóbbu leen xel kom, ñuy liggéey di liggéey di jaayante. Saa ñu liggéey ba seen aw sas jeex, ñu toog di waxtaanee baatu laa ilaha illallah. Ci loolu lañ nekk ci ba ña ñëwoon yeneen kuréel yi naan ñee de foo leen fekk Yàlla, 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 Yàlla rek la ñuy wax. Lii moo indi turu Yàlla Yàlla. Waaye Yàlla Yàlla du tariixa, Yàlla Yàlla ay taalibe Serigne Touba lañ. Waaw, lan moo tax ñu ne cantaakoon taalibe Serigne Touba ñu nangu, ñu ne Baye Fall taalibe Serigne Touba ñu nangu, ñu ne Sikoorien taalibe Serigne Touba ñu nangu, ñu ne Hizbut Tarqiyyah taalibe Serigne Touba ñu nangu? Lan moo tax ñu bëgg cee génne Yàlla Yàlla yi? Serigne Touba moo bëri banqaas, Serigne Touba moo bëri baatin, Serigne Touba moo bëri doole. Te dama ne leer na Serigne Touba yorul dëgg, ku ko bëgg a gis seetil njàmbe borom daaru moo yor secret bi de. Bëri na loo xam ne tey am murit a koy weddi te sab sëriñ a ko saxal te yëgoo mu tax weddi wóorut. Waaye Yàlla kenn du ko gis nangam nangam. Serigne Touba wax na la ne déglu leen li may di wax. Dama ci téere bu ñuy wax Masaalikul Jinaan. Dañoo dañu riir leer nañu ànd ak borom daaru, àgg ci Yàlla lañu ànd ak moom. Buñ ci gisoon lenn lu dul Yàlla du yónni bu Serigne Touba, am nañ fu lay dellu suñuy kër. Waaye liñ doon wër ay at gisuñu ko, te dégg Serigne Touba juñu ko ci xasida yi, njàmbam daaru moo ñu ko woon. Serigne Touba wax na ci Masaalikul Jinaan, nee na fa kullu man raa si walaahi ahad fi ay shay'in fa huwa murtadin jahat fa kullu man raa fi kulli layat jadallahu minhum afdalul ayat. Serigne Touba moo wax lii, nee na ku xool mbir ba mbir ma jeex te gisoo ci kenn ku Yàlla gi, da ngaa murtad, da ngaa génn diine. Ku xool mbir te gisoo ci Yàlla, ku dem ba di gis Yàlla nag ci bépp mbir, jàppal na Yàlla defoon na la ay ngëneel. Loolu mën naa leen cee jox misaal. Yow boo ñëwee nga jël sa doom ji nga jur ko, mu juddu nekk liir, nga jékki-jékki muy màgg, jékki-jékki muy dox, jékki-jékki muy wax, te yow loolu mënoo ci dara, Yàllaa ko def ci moom. Boo ci gisul Yàlla, loo ciy gis? Kon boo gisul Yàlla, day mel ni keneen ku dul Yàlla mën naa màggal xale bi, wala keneen ku dul Yàlla mën naa wax loo xale bi, wala keneen ku dul Yàlla mën naa dox loo xale bi. Te Yàlla ne la xawla wala quwwata illa billah, bépp kattan, bépp pexe, bépp mën-mën dara Yàlla. Kon boo ci gisul Yàlla, loo ca mënti gis yaa ngi koy bokkaale. Kon dañ caa war a gis Yàlla par force. Garab gii nga ñëw jiw ko, mu nekk garab gu ndaw, muy màgg, yow doo ci lenn. Boo jàppee ne li ngay roosee tax muy màgg, yaa ngi bokkaale Yàlla. Roose bi du ci dara. Muy màgg ba si yàgg mu ami banqaas, ami xob, tóortóor, génn mango yu neex, ngay tiitaru naan damaa mën a yar. Du yow, Yàlla la. Ka ko yar ba màgg, boo ca gisul Yàlla, loo ca gis yaa ngi bokkaale Yàlla. Ci bépp mbir nag Yàllaa ca nekk di ko doxal. Moo tax ku gisul Yàlla yaa ngi ci musiba. Yàlla ne na sa nurihim ayatina fil afaq wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum innahu al-haqq aw lam yakfi bi anna rabbika innahu ala kulli shay'in shahidun. Dinaa leen woon man sama mandarga, dinaa leen woon samay misaal ci seen bopp ak ci jaww ji, ba ngeen xam ne mooy dëgg, ndax man Yàlla ma nekk fépp di seede lépp. Xanaa loolu doyu leen? Nit di nga seede foo nekkul, waaye yow saa ñu ne ana Yàlla, nga ne Yàllaa ngi fépp. Ñu ne Yàlla mu nga ne xaw ma, waaye en tout cas Yàllaa ngi fépp. Jaamu Yàlla pire mu ngi ci xam Yàlla, wéetal Yàlla pire mu ngi ci xam Yàlla. Képp ku mu manqué, yaa ngi yëngatu te yëgoo, yaa ngi yëngatu ci loo xamut. Boo jullee amoo julli, yëngatu rek nga am. Kutiba alaykum siyaamun kama kutiba ala lazina min qablikum la'allakum tattaqun. Digal nañ leen koor comme nañ ko digalee woon ñu njëkk ña, ngir lan? Ngeen ragal ci Yàlla képp. Waaye buñ ne suba la korite, day mel ni nit ñi mosuñoo woor. Soirée yi jolli, soirée sénégalaise yi jolli, nit ñi mel ni lu kenn xamul, te jógee nee na ci koor. Ba tax Seera Faal nee na koor wóor a ko gën, nee na koor wóor a ko gën.
Làmmiñam day woor ndax du wax lu bon. Ki woor bëtam day woor ndax du xool lu bon. Ki woor noppam day wóor ndax du déglu lu bon. Lay wóoral nit nag mooy li wóor te mooy laa ilaha illallah ak secret bi mu àndal. Secret boobu nag moo tax ñu naan baatu laa ilaha illallah moo gën a diis asamaan ak suuf. Mbind ma taxul waaye secret bee tax. Moo wax ak waa ji mu ne ma noonu laa ilaha illallah moom ñëpp ci bokk yem, amul secret, ku ko wax rek mat na. Ma ne ko weddi nga Serigne Touba. Mu ne ma ah, ma ne ko Serigne Touba ne na wa kasfuna asraarahu laysa yaliq hunna ali kawni sirihi bëral amix luy siri. Mu ne ma secret. Ma ne ko mu ci xóot-xóotu géej, géej googu boo ca dugul doo lamb secret Yàlla. Te géej googu la Serigne Touba soob jaam ñi. Waaye bi mu ca jógee nag njàmbe daaru la jox ko. Moo tax ñu ne njaay ma Serigne Bamba doon jaay, Seera Faal la ko ñamal waa Njara Njaay. Moom la Sëñ Bamba doon jaay. Waqaan yal baaxi bii suboraat jaari di la dégg lan taboor. Maa ngi jaay njaay moo xam ne du lamb te kenn gisu ko muy jaay marchandise, Yàlla la doon jaay. Ku ko jox sa bopp mu jox la Yàlla. Nee nañ Seera Faal moo ko ñamal waa Njara Njaay. Waa yow mii murit wala Baay Faal mbaa ñam nga ci. Ñëwal njàmbe daaru mu ñamal la ko. Lii rek mooy dëkk. Maa ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di jégalu bu baax, te xam ne kàddu yi yéene képp la. Waaye sëñ Ndoof mii nit ku baax la, nit ku jub la, sëriñam ku baax la, ku jub la. Lépp lu Yàlla bëgg moom lañ bëgg, lépp lu Yàlla bañ moom lañ bañ, lu Yàlla santaane moom lañ santaane, lu Yàlla santaane wul santaane wuñ ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Arrahmani rahimi maliki yawmi diini iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala daalin amin. Barke Seydina Ali, barke Seydina Ali, barke Seydina Ali, barke Seydina Ali, barke Seydina, barke Seydina Ali. Ñu ngi ziyaar ñëpp, di magal ñëpp. Bu ñu nee Cheikh Moussa, ñu ne Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Bu ñu nee Cheikh Ahmadou Bamba, ñu ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye bu ñu nee Muhammad, ñu ne Yàlla suñu borom. Kon nag Yàlla googu noonu moom moo waral bés bi, moo waral teewaay bi, moo waral ite gi ak pas-pas gi. Ndax boo xoolee jamono dafa tumu rànke, jaam ñi dañoo xiif, jaam ñi dañoo mar, ba tax na góor Yàlla yi ñoo yor dund gi, ñoo yor tamit ndox mi doy. Moo tax yonent bi muy naan képp koo xamante ne fekk nga jaam mu xiif nga jox ko mu lekk, nee na sa pay xejul diggante asamaan ak suuf. Wala boog nga fekk ko mu mar nga jox ko mu naan, sa pay xejul diggante asamaan ak suuf. Waaw, mu doon ñaari déggin nag, ndax xiif ak mar buñ ko déggee dañu yaakaar jëmm ji. Dëgg la, jëmm ji am na ci wàll, waaye tamit ruu gi tamit am na ci wàll. Ndax ñoom ñaar saa borom da leen a boole ñu ànd, ñu ànd ci lan? Ci war a liggéey. Ndax sikul ne képp koo gis muy dox am na lu koy doxloo, wala boog ngay wax am na lu lay waxloo, wala boog ngay xool am na luy gis ci yow, wala boog ngay téye am na ku lay kattanal ba nga mun a téye. Moo tax Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru indi woon leer googu noonu ngir lan? Ngir ñu mun a xam suñu bopp. Ndax bu ñu xamee suñu bopp rek dinañ mun a xam suñu moroom, bu ñu xamee suñu moroom dinañ mun a xam suñu boroom. Ndax Yàlla moo ne munoo ma xam ndem da nga xam sa bopp. Te képp koo xamante ne xam nga sa bopp dangay xam sa moroom, dangay xam sa boroom. Xam Yàlla googu nag moom moo waral tant gi. Xam Yàlla googu, egg ci Yàlla googu, gis Yàlla googu moo waral jëmm ji jël alalam tant tantam Woo ay mbokkam ci Yàlla ne kaay leen ngeen santale ma sama borom. Kon nag mbokk yi, dama bëgg rek ñu ànd dégloo, xam ne lu dul Yàlla neen la, te jaam yi képp koo laaj mun na la waxal loolu, mun na ko kàddu. Waaye nag Yàlla ana naka la nekkee neen moom Yàlla? Koo wax mu ne la Yàlla rek moo fi nekk. Yàlla ana naka la fi nekkee? Koo wax mu ne la Yàlla kenn la. Yàlla ana naka la doonee kenn? Kon loolu xam-xam la, waaye waruñ yem ci làmmiñ rek. Moo tax bés bii doon bés bu mag, doon bés bu kawe ci kanamu Yàlla. Ba tax na tey waa dëkk bi wala boog waa quartier bi, bu ñu xamoon li waral tant bii, ñoom ñëpp dañuy daal di génn seen kër yi ñëw bokk ak ñun bés bi, ndaxte woote Yàlla moo gën woote Iblis. Te sikul ne seytaane bu fi woote woon day fees del. Kon alhamdulilah bu ñu Yàlla mu ne woo ci boppam, ban koo mun a wuyu ci boppam. Léegi nag dafa am loo xamante ne góor Yàlla dañ koy waxtaanee, mu doon lu jaaxal Sénégal, muy xam Yàlla, egg ci Yàlla, gis Yàlla. Koo wax ne gis Yàlla, mu ne déedéet, Yàlla kenn du ko gis. Xanaa xamuñu ne kenn mënut a xam loo tegul bët. Képp koo xamante ne wax na la ne Yàlla dañ koy xam te seedewul ne Yàlla dañ koy gis, na la leer te biir ne kooku gisul Yàlla, kooku xamul Yàlla. Kon Yàlla dañ koy gis. Boo ko waxee nag am na ñu muy jaaxal, waaye Yàlla dafa ne dafa am ñeent yoo xamante ne jaam bi bu ko amee munul fexe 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 ba gis ko moom Yàlla, te munul fexe fexe ba jaamu ko man nangul ko man Yàlla. Ñeent yooyu mooy lan? Mu ne képp koo xamante ne nga soxor, mbala nga siis, wala nga rëy, nee na gis nga ko yooyu noonu bokk bu dee mu nga ci yow rek, munoo ma defal dara loo xamante ne man Yàlla dama la koy nangul. Te bu ñu waxantee dëgg, loolu dafa bëri Sénégal. Sénégal nag wax dëgg fa Yàlla, jullit yi bëri wuñ fi. Ma ne Sénégal laa wax, jullit yi dañ fi néew lool. Su ma nee jullit nag mooy li nga xamante ne moom la Yàlla waxal, moom la Yàlla soxla. Moo tax ñu bari dañu dem ba jaawale jullit ak jullikat. Jullikat yi moom bari nañ fi, macha Allah. Kër goo dem rek, boo fa fëggee rek di nga fekk ay julli, gis nga ko ñoo xam ay jullikat lañ. Waaye jullit yi yombul de, jullit yi bariwuñ fi de. Waaye léegi lan mooy jullit nag ak lan mooy jullikat? Jullikat mooy ki nga xamante ne da nga juddu nga fekk sa yaay di julli, sa baay di julli, sa waa kër di julli, nga ne comme fekk naa ñi di sëgg di siggi, man tamit damay sëgg di siggi. Te lijjante woo la tax, lijjante woo boog la waral sëgg ak siggi boobu noonu. Kon jamono boobu yow jullikat nga, waaye nekkagoo jullit. Waaye kañ ngay doon jullit nag? Mooy bés boo demee ba nangu ne ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammad rasulillah. Ndax nee na boo dugg ci diine islam, kenn du la naan demal nga jël satala bi nga jàpp nga julli door a dugg ci diine gi, kenn du la ko wax. Kenn du la naan demal nga aji Màkka ba ñëw door a doon jullit. Kenn du la naan joxel muurum koor ba pare door a doon jullit. Kenn du la naan saraxel ba pare nga door a doon jullit. Waaye luñ lay wax, dañ lay seedaloo benn baat, muy nga seede ne dara nekku fi dul Yàlla, Laa ilaha illallah. Moom lañ lay seedaloo, mu ne dugg nga ci diine gi. Waaye nag dugg ci diine gi taxut ba léegi nga xam diine gi. Moom diine gi lan moo ko waral ba léegi taxut nga xam loolu. Kon kañ ngay dem ba xam dëgg-dëgg lan mooy islam? Mu ne jour boo demee ba delluwaat ci sa borom, mooy li Yàlla wax ci Alxuraan ne béppal nga dellu ci man, ma gërëm la, nga gërëm ma, nga bokk ci samay jaam ñu nar a dugg biir ajana. Kon Yàlla am na ay jaamam ñoo xamante ne ñoo dugg ajana. Yan jaam la? Mooy jaam ñi nga xamante ne dem nañ ba amee islam. Moo tax tey boo doon dugg ci dëkk bi wala nga doon dugg ci kër yi di leen laaj lan mooy islam, kër gu ne nga bunt taxaw buntu bi rek laaj leen ko, ñu néew ñoo la koy tontu. Kon Baye Libaas, wax dëgg fa Yàlla, lii mooy dëgg te lii mooy fulla, waaye lii mooy fayda. Fulla weesul yow nga dem ba xam ne man jaam laa te dama war xam sama borom ba mun koo jaamu, nga jóg sol sa dàll nga dem wër Yàlla. Looloy fulla. Moo tax mu bàyyi Ndakaaru gii ak neexaayam ci zaahir, mu dem ba ci àll ba dem wër Yàlla. Mais bi mu demee ba dajee góor bu mot góor mu Cheikh Coumba Ndoffène, boobu la def ci moom Yàlla googu, mu indiwaat ko ci biir dëkkam, ci biir mbokkam, ne leen nag dama wuti woon, waaye lan laa wuti woon? Yàlla kese laa wuti woon, jox nañ ma Yàlla, Yàllaa ngi nii, kaay la ñu bokk ko. Kon foofu la mbaax yem. Moo tax maa ngi leen di wax benn mbir, billahi wallahi watallaahi, képp koo xamante ne lijjante woo Yàlla, gisoo Yàlla, xamoo Yàlla, boo dee tabi safara. Ma ne képp ku gisul Yàlla laa wax, bu dee safara la jëm. Gars yi dañ koy wax rek, ngeen yaakaar ne dañuy wax pour wax. Kenn amul jot nekk fii di wax di wax rek. Dañuy wax li nga xamante ne moom la Yàlla wax. Moo ne xam ma, jaamu ma, boo ma xamul ba dee, boo dee ma tàbbi la safara. Boo xoolee nag Sénégal, julli gi bari na lool. Boo xoolee weer wi sax ndeysaan mooy weeru koor bi, gaa yaa ngi xiifal. Barke lazi laa ilaha illallah, jaamoo gu leen Yàlla. Ma ne Sénégal laa wax, bu dee weeru koor bi ngeen yaakaar ne mooy jaamu Yàlla, ku ci dee tàbbi safara. Ma ne weer wi lakkul bakkaar laa wax. Du weer wi mooy lakk bakkaar. Ku leen ko wax da leen a nax. Ban weer la? Nañu ko jaam ñi woon, nañu ko jaam ñi xamal. Loolu xam-xam la, baatin la, du saayir. Képp ku topp weer wi nag yaakaar nga yaa ngi jaamu Yàlla, nax nga sa bopp, jaamoo ko Yàlla, ci xiifal nga ne. Te képp ku xiifal ba dee da nga xaru, ndax gis nga lekk, gis nga naan. Yàlla moo ne lekk leen, naan leen, waaye bu leen yàq. Am de yow nga ñëw ne damay jaamu Yàlla di xiifal rek, foog ne yow dangay jaamu Yàlla, jaamoo ko Yàlla de. Jaamu Yàlla li Cheikh Moussa wax kese moo ci ne. Moo tax bi mu ñëwee lan la wax? Mu ne aw ma benn wasila, wala boog bu dee am naa wasila, Sëñ Bamba Xaadim Rasul mooy sama wasila, mooy sama sëriñ. Mu ne liggéey liggéey, mu ne mbéy moo ma ci doy. Jaamu Yàlla laa ilaha illallahu moo ma ci doy. Waaye kon jaamu Yàlla laa ilaha illallah la ak secret bi, foofu la jaamu Yàlla ne. Boo ko rombee mënutoo am jaamu Yàlla. Moo tax Yonent bi saa salaam nee na laa ilaha illallah mooy caabi ajana. Mu ne wax leen laa ilaha illallah, ngeen xam secret laa ilaha illallah, ngeen texe. Secret boobu nag moom la Yàlla yor. Moo tax Sénégal boo waxee ñu ne Yàlla Yàlla yi ñoom seen kurus yooyu, Yàlla Yàlla yi laa ilaha illallah rek la ñuy tudd bu baax. Mais ku tudd laa ilaha illallah lan ngay tudd laa wax, lan ngay tudd? Ku waxul laa ilaha illallah lan nga war a wax ci sa gémmiñ?